Mbokki internetu Casamance Actu TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, leen jaajëfal ci teewaay ci Casamance Actu TV. Tey nag dañoo doxantu ci quartier yi, xool ñi nga xam ne ñooy jaay si table yi ay légumes, ay jën ak yeneen yi nga xamante ne des safal kin, pour ñu mun a xam njaay bi nu muy demee ak lan la ñu bëgg ñu jàppale leen si seen jaay mi. Noo tudd?
Ami Cissé.
Mun nga ñu wax lan ak lan ngay jaay ak njaay mi nu muy demee?
Man daal lii sew yi laay jaay, comme ni ngeen di fekkee ni ki table bi. Comme affaire kii nii, jimbo ak soble ñax ak daxaar ak jeeje, surtout jeeje. Sama jaay bi yëpp jeeje la ak yéet ak limon, waa ak kii duutir ak lem. Waaw, yooyu laa, yooyu moom bu ma ko amee, fu ma ko munta am rek damay risqué ma jël, parce que bagage la bu nga xam ne du yàqu, du yàqu, dina nekk ak yow ngay fara ngay dem ak moom, dem ak moom ba saa bu muy jeex. Mais yi nga xam ne que day nëb, boo ko jëlee sa perte moo fa nekk, du ma si sonal sama bopp.
Maa ngi tudd Kumba Sow. Man ci wàllum jën laay yëngatu. Jën bi day dox, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, jaay daanu ak jóg la, waaw.
Mais yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw, foofu laay suturaawoo. Jën bi moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Man Anne Marie laa tudd. Mi ngi doon ndànk rek, tuuti rek la nekk di dox moom, mi ngi dëgër fan yi. Man légumes yi daal yi tooy yëpp lay jaay. Légumes yi léegi am na supame, kanja, kii poivron, carotte, jimbo, tomate, bisaab, ñambi yëpp may jaay.
Man Fatmata Balde, jën lay jaay. Jaay bi ñu ngi nii de góorgóorlu fii, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu metti, waaye instant moom dafa xaw a dëgër tuuti.
Voilà, maa ngi tudd Nina, maa ngi jaay légumes yëpp, carotte, supame, navet, légumes yëpp laay jaay moom.
Yooyu laay jaay, mais marché bu kot la ñuy dem ramasser. Mais ramasser bi nag yenn saa yi day metti, parce que yenn saa da ngay ramasser ba pare nga jaay li nga noo ko jëndee sax doo am foofu njëgam, parce que marché bi moo metti. Waaw, boo ñëwee boo ne tam da nga koy seeral bu baax tam pour nga am sa bénéfice tam du dem, day ñëw yàqu sa loxo. Moo gën nga am si tuuti, moo gën nga bàyyi ko ki sa table bi noonu. Mais dëgg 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 dañu sonn, parce que yenn saa yi sax pour nga am xaalis pour nga jaay, pour nga sarse sax, foog nga dem ñu financé la. Bu ñu la financé comme ni 50 000, nga jël ko nga dugal ko ki marchandise yëpp, fay bu jotee da ngay am problème, parce que li nga jaayee jóguloo, da nga daanu. Moo tax pour nga rembourser xaalis boobu day metti. Waaw, moo tax foog nga dugg fii, nga dugg fii, nga laal fii, nga laal fii. Waaw, ñun man de man loolu mooy sama problème. Moo tax yenn saay boo ñëwee du ma nangu jaay carotte, du ma nangu jaay supame, parce que bu ma ko jëlee, bu ma ko jaay dinaa daanu. Ma xamee loolu, bagage bu nga xam ne bu ma ko jëlee dinaa daanu, dama koy bàyyi. Ma jël bagage bu nga xam ne bu ma jaay dinaa si am tuuti, ma mun a am jàppale sama bopp, jàppale sama njaboot yi, waaw.
Damay dem ba tefes bu doodi, ma dem ramasser foofu, ma ñëw jaay fii si premier pont bi.
Marché bu kot laa koy jëndee de, damay peser par kilo, ma ñëw détaillé ko encore.
Ah, bu dooli laay dem andi, ma jaayee ko si pont bi.
Marché bu kot laa koy jëndee, ma ñëw jaayaat fii.
Dem si jardin yi kii.
Nga dem jëndee bagage jardin village moo gën balaa nga koy jëndee marché, parce que boo ko jëndee village foofu ngay gën a am bénéfice, foofu ngay gën a am bénéfice. Waaw, mais boo ko jëndee marché mu defal la kilo 800, yow boo ñëwee nga bugg a dang supame bu mel nii nii nii, nga ne danga koy xar xar 100 francs, bii doo si mën am 500, bii noo ko xaree xar ne doo si mën a am 500. Waaw, moo tax nga dem village bu amee jardin nga jënd ko foofu nga ñëw jaayaat, boobu moom day tane.
Ah, nga dem ci village yi, nga wàcc, nga ñëw, nga dem si village yi, nga dem jënd bagage, nga ñëw jaay, boobu moo gën. Mais parfois tamit bu la ko moyen bi mayulee tamit, il faut nga mujjee dem ci marché pour nga jënd bagage, ñoo xool ne da nga ci am dara.
Mbaa fu ngay ramasser di jaay seerul?
Seer na. Jën moom fu mu ne nii seer na trop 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 trop. Jën léegi moom jën dafa xaw a manqué, moo tax mu seer. Léegi jën même bu bëree sax pour mu yomb gaawul, parce que dépense bi moo lii lu ñuy dépense moo bëri, waaw.
Foofu dafa seer kay, moo tax léeg-léeg na bu ñuy jëlee jën bi day seer, da ngay jaay doo gis dara, pertement. Bu doon da nga am xaalis, fekkente amul, waaye boo jëlee nii da nga dem rembourser, nga dem fay gars yi, parce que bu ñu la joxee ñoom xamuñu ndax da nga daanu wala daanu. Ñoom prix bu ñu la jox boobu la ñu la laajte. Waaw, jën bi dafa seer moo tax.
Boo gisee doo leen mun a dem village, peut-être transport bi mooy métti wala?
Waaw, transport bi yenn saa boo calculer tam transport bi tam doo dem. Doo dem transport boo ko calculer bu baax tam doo dem. Waaw, même man yenn saa damay profiter ma gisee sama waa dëkk yi ñu am nañu bagage, nit yi signalé ma, damay woo foofu kenn ni sa waa sama rakk, ma ne ko boo ñëw nga àndaal ma lii, comme ça bu ñëwee rek amul paas, kooku daf ma koy andil mu teg rek, man damay jënd bagage rek lay jënd, ma jox ko xaalis bi mu dem, waaw.
Parce que boo waree calculer tey fay transport pour dugg ci àll bi day métti, dem ñëw bi day métti, nga war fa jëndaa bagage. Préfère que nga dem marché bi nga dem jënd fa bagage. Te tamit am na ñu nga xam dañuy jógee village pour ñëw di jaay bagage, mais boo teelul dem doo mën a jënd ci ñoom, parce que am na ñuy jënd jaayaat. Il faut nga tamit nga mujjee dem si ñuy jënd jaayaat.
Client yi ñoo bëriwul wala?
Non, client yi bëri nañ sax, waaye xaalis moo amul, dëkk bi moo wow, xaalis moo amul. Client yi lu ñuy jënd, ku nekk sa poche lu mu antan daal. Boo bu ñuy client dañuy ñëw am pagaay, waaye nu ñu jëndee jën bi moo seer, boo génnee xaalis jën bi lu ngay desal moom du bëri.
Bu ñu saamee ni duñu gis ay client moo tax. Waaw, léeg-léeg client yi dañuy xaw a raar tuuti. Waaw, dëkk bi day dëgër daal tuuti.
Yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, sant Yàlla moom, maay sant Yàlla waaw.
Gisuma sama bopp parce que mën naa ne gis naa sama bopp, parce que damay jënd bagage pour mën a jaay, pour mën a am dara. Parfois da ngay ah jaay bi tey day baax, suba du baax, day valider moom. Te bagage nu mu chéré marché, da ngay jënd bagage pour ñëw teg xool, mais da ngay jaay am dara doo gis. Parfois nga génn, parfois nga daanu ci bagage yi. Foog nga jéem a jënd bagage yi nga xam ne danga koy teg ci table, client yi mën ko jënd. Parfois da ngay jënd bagage yu cher nga ñëw teg ko ci table bi, doo gis benn client bu koy jënd. Parfois da ngay toog ba nga wàcc doo gis dara. Ngay jënd bagage pour client yi mooy tax ngay jënd, parce que bu ñëwee ñi laaj sa table am nga lii, nga ne ko aw ma, il faut nga obligé boo ko gisee marché nga jënd ko xool, mais client yi tamit dañ koy jënd. Parfois nga jënd ko duñ ko laaj sax.
Ban accompagnement nga bëgg?
Xam nga léegi boo ne mbirum xaalis, bu ñu la financé xaalis da ngay fay. Waaw, foog nga fay, loolu mooy foog ma fay la, foog nga fay. Te fu mu nekk nii moom mu xaw ma bu ma amee nit ku nga xam ne que mun na ma jàppale ki xaalis, ma uti bagage bu nga xam ne que bu ma ko amee du ma daanu. Waaw, ma de uti bagage boobu.
Jaay bi xaalis moo ñu manqué, parce que léegi jën bu baax pour nga jaay ko ay paan 10,000 la ñu lay wax, 12,000 mu jëm kaw. Léegi nag boo amulee doole boobu foo nga uti jën yu ndaw yi, te client yi am na yu bëri yu xamante ne dañuy laajte jën bu baax. Waaw, jën bu baax moom aw ma njëgam. Waaw, ci waas yi ndaw yi, ay caru mbéy ndaw yi moom lay jaay.
Waaw, financement, waaw, boobu tamit baax na, mun nga liggéey.
Gars yi mun nañu financer ñu xool, mais ñun nañu jóg bagage yi gën a mun a nga mun gën a mun a oyof sa loxo, nga mun ko gën a mun a jaayaat, parce que métti na trop pour nga ramasse pour jaayaat war ci amaa dara, day métti trop.
Ah, boo amee financement, espace sax bi ngay def jardin sax moo amatul fii. Waaw, fi nga amee même boo demee ñu financé la, yow espace bi nga am pour nga liggéey nga mun a am dara, boobu moom dafa jafe pour nga am ko fi.
Kon mbokk yi internetu Casamance Actu TV, gis ngeen ci vidéo bi lan la ñuy jaay ak njaay mi nu muy demee ak lan la ñu bëgg pour ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi jàppale leen pour seen njaay mi mun a dem ci kanam. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen mii di internet yi Casamance Actu TV ci seetaan ci vidéo bi. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen yoon ci yeneen vidéo, incha Allah.